Mi ngi noonu gannaaw bi kii doom ci sëñ Mountakha Mbacké weddee xabaar ba muy sëñ Issa Mbacké. Liñ doon wax daal, journal yi moom bi ñu xëyee démb am na lu ñu génne.
Waaw, journal yi dañuy gësam rek pour jéem a yële, pour xam la fa tàmbali, la fa génn. Waaw, parce que booy wax, boo gisee sax nañuy wax, dañ ngi wér ni li dese nañoo am certitude ci li ñuy wax.
Waaw.
Waaw, wa ilaa it bu ñu leen xamalee it, am na ñoo xamante ni xamal noo koy waxee it ma nga ca. Ci façon waxin wi.
Xamal Xamal noo koy waxee.
Maanaam ñoom ni ñu bindee quoi. Waaw, xamal noo koy waxee bu ma ci feeñ ak bu dee ñoom li ñuy bind.
Waaw, xamal noo koy waxee.
Waaw, mais ni ñuy da ngay sentir ni loolu ma nga ca, maanaam du ñu wax wax ji mu wér dëggantaan na nga xamante ne bi noonu la ñu kii.
Ok. Waaw.
Mais en tout cas li ñu njort mooy président dem na ci sëñ Mountakha, leen rek la nit ñi mën a njort que ni jàmm dina dellusi ci réew mi. Waaw, parce que jàpp nañ ni amul leneen lu fa mën a jóge. Parce que bu fa leneen jógee rek lu dut jàmm, kon day mel ni
Dëgg la. Dem nga amul kii.
waaw. Te nag de président jóg na dem ci sëñ Mountakha, loolu rek calme la.
Waaw, dégg naa.
Moo tax yaakaar googu sax moom la nit ñi di dund jamono ji. Moo tax yu bari daa dee commencé riggal, te loolu baax na ci réew mi, parce que réew mi nag dafa am yoo xam ne xajut ci réew mi.
Dëgg la.
Parce que réew mi moo xamante ni dañoo sonn naturellement, ndóol jëm ci ay feet ak yu ni mel, nit ñi war a def seeni kiiw ak yooyu yëpp, ñu jekki-jekki dara mënta dox.
Dëgg la.
Loolu moom vraiment day nekk loo xamante ni metti na.
Macha Allah.
Waa dolli ma nag moom dafa xew ci Sénégal nag, dañoo tàmm wis. Waaw, xam nga boo nekkee xale ba ngay nekk gone, mooy kii wisal ma ci.
Dolli.
Walaa newoon nañu wis ko. Man nag ay gone lañ daan wis naan kii maag wis maag buuñaa maag yooyu.
Dolli ma.
Buuñaa ci wàllu ay élection ak loolu mënta ne. Nit ki même bu fekkente bi da nga ne damay ñaan 2 at ngir yeggale.
Waaw.
Boo yeggale xanaa doo tàmbali ci 2 at yi.
Ah.
Waaw. Waru fa nekk rek pour yegg, da nga war a dafa dañoo soxla yoo xamante bi dafa am yu bari war a dox yoo xamante bi doxut te dañ ko war a tàmbali.
Dolli. Dolli ma ndeysaan. Dolli ma ndeysaan.
Léegi yow la nga xamante ni bii moom nga
Dolli ma te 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 te.
la nga xamante ni bii yow fa lañ jëm, est-ce que comprendre nga?
Waaw.
Nga boo fi tàmbaliwaatee leneen it, waxtu ba bu jotaatee da ngay bëggaat yeggale.
Ah.
Nañ xam ne loolu mënul ñàkk, que ni Ablaye Wade ñaanoon na fi 3 at, donc sénégalais yi ne ko loolu mënul ne.
D'accord. Waaw. D'accord.
Comprendre moom it bu ñëwee di laaj, parce que moom président Macky Sall sax am na lu mu tontu woon Ablaye Wade ci jamono jooju, ne ko ay chantier ki loolu ñëpp a ko man. Te bi mu ñëwee it wane na loolu, am na yu bari yoo xam ni tabax na ko.
État continue
Comprendre loo xamante ni Ablaye Wade li mu fi moo ko niseroon.
ci yoo xam ne Ablaye Wade ko kii woon niseroon.
Tàmbali, Abdou gars yi dañu wax naan li Ablaye Wade tàmbali munu koo pentiir, waaye fu mu mujj mooy yeggale na ba defaat yeneen ak yeneen. Bu keneen ñëwee it loolu lay def.
D'accord. D'accord.
Donc il faut que ñu bàyyi dolli ma bi.
Ayca.
Waaw, dolli ma bi moom na yem ca soow ma rek.
Mi ngi noonu ndeysaan. Mi ngi noonu ndeysaan, ba nga naan dolli ma, sama xel daa dem ca daara ja, daa nañ ko def.
Waaw.
Waaye ñun dongay amoon nañ secret boo xam ne Alaaji, buñ masaan bu dee laax, am na loo xam ne bu ñu yëkkatee bool ba buñ ko ca bindee, dañ naan waa ji demal ni ko dolli ma rek te taxaw.
Waaw. Waaw.
Bu dee ceeb am na lu ñuy bind ca taatu bool ba ni ko demal dolli, ni ko dolli. Te dañuy Ah, bañ a dolli.
Te dina dolli.
Dong daara xam
Ah, yéen ba dogo daal duñ leen woo ne leen yéen ngi bind daal de dolli ba président dana bon.
Ah, man kay président su ma woon ma wax ko li muy bind, ma wax ko li muy bind rek après ñu dolli ko.
Bon, dëgg naa ku si mel ni sooy bu am na lu mu wax noonu ne am na lu ñu war a kii ah.
Fan la koy bind?
Ah.
Fan la koy bindee coow li?
Ah, loolu.
Day wax loolu daal ne bon léegi moom jox leen ko sooy bu mu dolli ma. Ko defee bu ñëwee daal bu ministre yi ñëwee daal ne dolli leen ñu, bu ko defee gars yi kii ah sooy bu loolu bu ngeen ko bindee ba gars yi dolli ko te tayuñu.
En tout cas donc daal xam na. Ah, man de bu ma wooyee nañ ko dolli incha allah. Bu dee laax daal am na lu ñu daan bind ci taatu bool bi te kenn du raxasu, dañ naan bu kenn raxasu.
Taatu bool fii nag fan la koy bind ci réew mi?
Loolu laay wax di, fan la koy bindee coow li?
Fu ñu ko war a dolli.
Daa am fu ma yëkkatil ci réew mi rek ma bind ko fa mu tegaat ko. Ayca, ñu dem nag Touba, dafa am lu xewoon ci manifestation yi, victime yi bari na lool, mais kii nag defe naa kenn gën ko cee mettile, moo tax ma ci invité gendarmerie ñu de bàyyi xel élément bi bu baax a baax.
Voilà.
Mamadou Makhtar Sarr.
Voilà, soin bu jërë ngeen jëf, ñu ngi fii ci Ndaamaatu mbi. Fii nag dafa am benn waajoo xamante ne chauffeur la moom ci événement yi, nee na dafa am lu xew, ay takk der ñoo ko dóor ba gaañ ko gaañ yu métti. Mu ngi fii ci Ndaamaatu ci Touba. Sëñ bi, naa def?
Sant Yàlla baax, waaw.
Tur bi naka la?
Dame Gueye.
Daam, ndax mën nga ñu wax mbir mi nu mu demee? Fekk nañ la tey nga am ay gaañu gaañ ci loxo, bopp ak gémmiñ géeg fépp, lan moo xew?
Waaw, man de wax dëgg Yàlla moom Fuuta lañ jóge woon nag, mais bi ñu jógee Fuuta nag suñ benn oto moo daanu woon foofu nag. Léegi sama patron nag ne ma léegi da ngay jël benn oto bi ñu jilante dox nang. Bi ñu jógee fii àll ba ba ñëw ba jëm ñaaj ba gaare nag, ñu fanaan ba xëy suba nag si laa dem jëndee reer nag. Bi ma jëndee reer nag ba dëpp bay ñibbi nag si la ma gars yi dogale nag. Man maa gees rek yem si ñoom. Bi ma yemee si ñoom nag ñu ne ma yéegal, man tam ma yéeg, wax ma si ñoom dara nag. Mënante ma yóbbu ma ba si essence boobu noonu bees bi. Si la ma jàpp dóor ma dóor ma ma bëgg a dee nag.
Waaj ne ma yow tey moo xam naa ne moom sa bakkan fii la rot. Man de ma ne sant Yàlla baax rek. Bi ma jàppee foofu dóor ma dóor ma wekk sama bëñ nag.
Ñaata bëñ?
Ñeenti bëñ moo dañ si man. Bënn sama loxo bi nag ak sama loxo bi nii.
Lan lañ bënnee loxo bi?
Man kay loxo bi man kay bi may yeewoo laa xool nag sant na xam ne loxo bi bënn na si laa xool ni tàllal loxo bi mënu ma ko tàllal baax ma def ni xool ma xam ne loxo bënn.
Dañ ko bënn ba mu sar ci digg loxo bi.
Dem waaw si laa doog a xam ne bi ma mënuñoo woote nag ñu jël seen téléphone yi nag sim seen yëre yëpp daanaka benn seulement lañ dese ak benn njiitlaay rek lañ dese ñu fanaan foofu fanaan fa yéen ñu mënuñoo woote mënuñoo def dara nag. Léegi benn waay yor fa benn téléphone bu ndaw ma ne ko boo wootee pare nga àll ma woo sama patron si laa woo sama patron ma ne ko gars yi dañ maa arrêté mais maa ngi si scanner bi nag mais sonn naa trop boo ñëw nag xam naa deen ñu jàll nag. Si guddi gi sax moom nelawu nag ñëw na si guddi gi mun ta fi gars yi nangu ñu ko bàyyee mu dugg si biir si le départ dem ñibbiwaat bi mu fanaanee garage ba xëy suba ñëwaat woo patron yi nag ñu commencé waa ñëw nag.
Kon yow da ngaa xamoon?
Man damaa xamoon waaw. Damaa xamoon.
Fan lañ la faje?
Hôpital Diamniadio boobu noonu. Bi ma jénnee nag dañ ma yóbbu sama patron si la ma yóbbu hôpital Diamniadio ñu samp may biteel man ne la ba yeewu nag ñu bind ma ay ordonnance nag ma dem fanaani suñu garage Diamniadio bi ma fa fanaanee pare nag ñu xëy suba ñu yóbbuwaan ma hôpital xale yi.
Bi ñu la jàppee daa amoon ay manifestation.
Xam nga man boobu man dama faa romb rek jàll man gis moon gone yi damaa romb rek jàll man li sama yoon néew sama yoon néew si xam ma yooyu man sax si laa woo sama bi ñu xëyee bi ñu fanaanee Diamniadio pare sama patron ne ma nañ dem hôpital xale yi ñu dem foofu ñu rajo loxo bi gisuñu dara ñu dellu siwaat hôpital bi nekk Diamniadio ñu sampaan ay biteel ñu sampaan ay biteel ñu fan may nelaw di nelaw ba ay 2 heures yooyu ay 3 heures yooyu nag si lañuy médecin bi ne leen instant bi mën naa dem këram si la sama mag yi ñëw jël oto ñu ñëw Touba gi nii.
Jërëjëf ñu ngi ak sëriñ bi waa waajuram bu góor. Sëñ bi naka ngeen jàngate li tur bi naka la?
Bàcc Guèye.
Waaw Bàcc lan ngeen di wax ci?
Moom daal moom xanaa di ko naqarlu rek ndax day mbir moo xam ne mii daal noonu danoo jaaxal lool. Koo xam ne kii yow ci sa liggéey nga nekk yëgoo tinoo ñu jàppale dóor laa dóor a dóor ba sa yaram wépp mokk te loola xamoo foo koy jooy toog nooy looy wax. Métti naal fu métti di yegg daal yegg na waaw man daal wax dëgg Yàlla naqari na ma lool wax dëgg Yàlla.
Da ngeen yóbbu mbir yi fa mbaxana doone benn wala?
Boo koy plainte ginnaaw yëfi mbooloo la koy plainte xamoo tur xamoo lenn mu koy xanaa jàpp ci Yàlla rek nag.
Tur bi naka la?
Waaw man Thierno Ndiaye laa tudd.
Lan mbir yi léegi naka ngeen ci lan ngeen ciy wax?
Waaw mbir mi de nii lañ ko gisee sama jarbaat la. Ca Diamniadio lañ ko defee lu mel noonu nee na ay takk der ñoo ko def la wax ay gendarme. Il faut ñu leeral lépp. Man li may wax làqatuuma ci nëbbatuuma ci. Man ab AC soldat la am na ñoo xam ne buñ ma gisee dinañ ma xam man ay caaxaan nekkuma ci. Kii itam noonu muy kilifa gii kii itam ci liggéey la nekk la nekkoon ba ñu jàpp ko def ko lu mel nii dafa demoon di reere rek ñu téye ko def ko lu mel nii. Ñun nag dañuy feeñal sunu naqar foofu la ñu toll mais ak gisuñu ku ñuy topp koy topp kan ngay topp da ngay dem ne ay gendarme la ñu nekk Diamniadio rek kese déedéet. Léegi daal li ñu bëgg mooy kilifa gi nga xam ne mooy sunu kilifa muy xalifa général des mourides sëñ Mountakha Mbacké mu dégg sunu naqar xam ne ak njabootam la ñu teg lu mel nii loolu daal rek la ñu def.
Benn blessure la am?
Ñeenti bëñ moo denc ci moom. Beneen bi loxo bi nee na am dañ koo jam bu mu sar génn ci beneen côté bi ak bopp bi ci ginnaaw. Léegi la tane sëñ Modou sëñ Maxtaar léegi la xaw a tane nii de mais bi mu fiy ñëw mu ma wax sax mënu ko. Sant Yàlla ñun nag duñu topp kenn lépp bàyyi nañ ko loxoy sunu borom. Sunu borom dina nit lépp mais ki sunu kilifa muy xalifa général de Mouride na di yëg ne ak njabootam def nañ ko lii.
Jërëjëf sooy bu loolu lañ leen jëleen fii ci Ndaamaatu mais benn chauffeur boo xamante ne dañ ko dóor dóor yu métti instant yi am na ay blessures yu bari ci yaram bi. Ñu lay jaajëfal bu baax a baax a baax di jaajëfal auditeurs yi nga xam ne ñooy suivre Jomet ak la bépp auditeur boo xam ne yaa ngi safoo La Voix des Sans Voix. Jërëjëf.
Jërëjëf Mamadou Makhtar Sarr moom itam di ko encouragé ci taxawaay bi mu am foofu la ca Touba ci mbooleem kilifa yoo xam ne ña nga fa ña ngi koy seede ci taxawaayam ak dëgëraayam ak bàyyi xel gi mu bàyyi xel war may Touba ak dëkk ba. Looloo tax démb bi ma gisee ñuy partagé benn audio boo xam ne sax ma ngi koy weddi ci tuuma yu ñu ko doon tuumaal naan Mamadou Makhtar Sarr moo joxe woon ay ndigal pour ñu xawma taal RFM ak Zik FM ak kër Aly Ngouille Ndiaye. Ma ni ñii ñoo mën a wax lu dul dëgg. Mamadou Makhtar Sarr ku ko xam-xam ni doxul ci lu violent, liggéey la xam, nekk Touba di fa def lu rafet ba kilifa yëpp di ko encouragé. Kon boog Mamadou Makhtar Sarr jërëjëf. Xam naa gars yi li naqari nag mooy ni ngay amee information yi en temps réel. Jaajëf Mamadou Makhtar. Ma jigéen.
Waaw sooy bu.
Ah gendarmerie de maa ngi leen di invité ci lii. Mën naa am it ñu rax leen comme vidéo yi ñu gis ci dëkk bi dañuy ni rax. Mën naa am ñu rax leen ndax jàpp naa ne lu ñaaw lii ab gendarme bu ñu formé du def lii.
Sooy bu.
Waaw.
Nañu waxante dëgg nag, gis nga gendarme yi ak ñi nga xam ne ñoo di force de l'ordre yi daf si bëri ay xale si seen biir léegi.
Mooy waral souvent yenn yi di am. Mais xam nga ni kii nii luñ ko def metti na trop, te man vraiment bëggoon naa ñu leeral ma ni ndax léegi dañu sant force de l'ordre yi, kuñ ci jàpp ñu dóor la ba Non, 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 même bu ñu dee sànni xeer, sant ñu leen ñu dóor nit ñi, dañ leen sant ñu jàpp leen, yóbbu leen ci grille yi ba ñu lijjanti seeni mbir.
Non, est-ce que du booy li ñu sànni xeer?
Mais dóoraate bi ci jëmmi bopp boobu ba léegi nag ñi ngi koy bay bayal di bàyyi muy sedd. Li tax ma gëm mbir mi sooy bu mooy que ni ba am na vidéo yu circulé, waa ji yoroon ñaari mbuus yi.
Waaw.
Xam nga ni kooku bokkul ci manifestant yi.
Ayca.
Mais teewul dañ koo romb, bu mu rombee di jéggi, police bi daf ko fa fekk daal di koy mbéj ne ko wàññeeku.
Ayca, jeex na, ñu dem ci Alaaji.
Waaw.
Déglu nga élément bi?
Déglu naa ko. Mu metti trop vraiment, parce que xam nga la plupart manifestation bu amee yu mel nii day faral di bari ñoo xam ne daanaka seen yoon newu ci, ñu kii leen. Gis naa parce que li tax pareen saa yenn yi nga koy mën a gëm, pareen saa vidéo yi moo lay montrer leen ne gis naa ku yor ñaari mbuus di jaay jaayam.
Moom laa koy Romb ko.
Gis nga ni ko kii mbéjee.
Tar.
Mbéj bu xamante ni mbéj bu metti. Te koo xam ni da lay wóor ne la bokkul ci manifestation yi. Parce que boo ko xoolee ni nga xamante ni bi noonu la yore ay kiyom, kooku kuy moytu la sax. Peut-être boo gisee sax mu taamu pour jege ji ñi policier, xam naa sax pour gën a éviter ñu nangu ay yëfam. Comprendre nga? Te gis nga la nga xamante ni bi après dal na ko ci. Donc il faut que.
Mais papa ji wax ne lu garaaw, da ngeen dem ci yoon mu ni fooy dem.
Waaw, xam nga léegi nit ñi loolu mooy problème bi. Nit ñi fi mu toll nii dootuñu xamati lu ñuy def, parce que fi mu toll nii loolu yëpp day wane rek, parce que fa ngay yaakaaree sécurité, bu fekkente ni bii tey ñoom ci seen jëmmi bopp gis na leen ñu doxalee nenn ni nooy def, loolu mooy li nga xamante ni bii mooy problème bi. Moo tax parfois il faut que ñi nga xam ne ñooy force de l'ordre yi ñu bàyyi xel ci loolu. Waaw, parce que am na ñoo xam ne ñoom manifester wuñ.
Déedéet.
Waaw, ñi nga xam ne manifester Waaw, kuy jëndi reer.
Waa ji reer la doon jënd, Alaaji. Waaw.
Xam nga.
Daa wàcc dem di jëndi reer.
Jëndi ay bëñam.
Avant moo delluwaat ca patron Ñu bënnub loxoom, dindi bëñ ay bëñam.
Nu muy reere. Du kuy jënd reer nga dindi ay bëñam. Léegi kañ mooy doo reer tey, doo reer suba.
Waaw, moo tax man, est-ce que kuñ formé, Alaaji?
Xam nga.
Est-ce que kuñ formé di nga def lii?
Ah non, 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 c'est que xam nga pareen saa yi dafa am ci biir foo dem. Am na ñuy def naka su dul noonu. Ni ngay gisee tey way takk der boo xam ni mi ngi def liggéeyam di ko teg ci yoon. Noonu la amee tamit keneen koo xam ni mi ngi def safaan ba.
Waa waa génneen baa ma dindi seeni bëñ.
Mais ñi def safaan ba nag dañ leen a war a Boo nu ñuy ndekkee yow baa de yow it loolay sa liggéey.
Génn leen baa ma dindi seeni bëñ. Génn leen baa ma wekki seeni bëñ.
Suba ak jàmm.
Ca biti génn leen. Ayca, mu ngi noonu. Ayca, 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 Alaaji, jiitlante leen.
Ah.
Man ngeen jiitlante laa wax. Ayca, waaw, jóg leen. Waaw, jiitlante leen, mi ngi noonu. Ayca, kooku na jiit topp ca. Voilà, mi ngi noonu. Jërëjëf. Mamou Diaby Gassama moo leen di jox xabaar yi, incha Allah. Ñu ñaan Yàlla jàmm ci réew mi, tabaski gaa ñëw, Yàlla nañu.